Pikine TV, la télé de proximité.
Asalaamaaleykum téléspectateur Pikine TV, ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Sista ji la taalibe Serigne Saliou bi moo leen wàccal ci terrain bi, rawatina fii ci marché Mame Diarra. Xoolal leen jéeg ñi nga xamante ne ñi ngi fi di ndugg ak ñi nga xam ne ñi ngi fiy jaay, jafe-jafe yi ñu fi am. Ku nekk xam nga ne fi mu toll nii tembe dëkk bi metti na, jamono metti na, ndugg seer na, ceeb, diwlin, yàpp bi daan jar 2800 dem léegi ba 4000. Noonu la ñuy def rek daal di wax ak ki nga xamante ne nii moom lañ fekk muy jaay yàpp, muy Ahmed. Ahmed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Mi laa tafadali aja.
Yàpp bi fan la, yàpp fan la tolloon?
Yàpp bi 2800 la woon, 3800 la woon.
Léegi mi ngi toll
Léegi affaire daa yokku léegi.
Yokk bi ci ñan la?
Léegi 4000. Ah, léegi nag yi ñoo seer. Pël yi ñoo yokk seen nag. Léegi affaire dafa seer. Léegi lépp a seer. Léegi daal lu yomb amul.
Affaire yi bu seeree nii, est-ce que ñi nga xamante ne clients yi dañ daan ñëw di jënd, est-ce que ñi ngi ñëw léegi di def comme ni ñu daan def?
Ñu ngi ñëw, mais ñu ngi wàññeeku. Affaire day metti moo tax. Bagage.
Ku nekk xam nga ne jaay jigéen dafa métti, rawatina jamono nu métti. Naka ngay ab difficulté ban ngay am sa diggante ak ñoom?
Waaw, mais ñu ngi meñcee rek.
Léeg-léeg ñu leb la daw ak yooyu noonu.
Non, loolu mënu ñàkk nag. Man moo samay client, macha Allah, borom baax la ñu amuñu problème. Bu ñu jëlee dañuy ñëw fay.
Borom jën yi xool naka la ñu toogee ñoom it ak jeeg ji fay ñëw, naka la ñuy dundee métti marché bi. Ay ci sërif da nga may topp ñu xuus dugg ci biir. Sërif, bu ñu jógee ci borom yàpp yi noonu la ñuy def daal di dugg. Nee naa la ñii jaay, kii jaay, kii jënd mooy mbokkam. Noonu la ñuy def tase koo xamante ne moom ci marché bi la ñëw dugg si. Salbe, ñu ngi lay nuyu.
Mu ngi lay fay.
Ba am nga jàmm bu baax.
Waaw.
Naka ngay dundee koor gi?
Koor gi moom dafa métti rek. Koor gi du ma am ceeb yenn saa yi, du ma am dara, du ma am ceeb ak diwlin, du ma am meew ak suukar ak yëpp.
Lan moo waral loolu?
Waaw, da ndax sonn rek.
Affaire yee seer wala lan, wala doole moo demeewul noonu?
Doole moo demewul noonu rek. Yenn saa yi dama ñëw fii sax marché am dara, ma ñu ma yenn saa yi daa am ñu may may ay ndugg, ñi may ma ndugg sew, ma dem ñibbi taali. Waaw, bu ko defee kii.
Kon daal yow xam nga ni jamono ji dafa metti actuellement.
Waaw, jamono bi daa métti torop te ñëpp a sonn. Waaw, yenn saa yi dañuy toog sax duñu am dépasse bu ñu demee toggal seen jëkkër ndogu. Ñu sonn ba bugg a dee, amuñu dara.
Billaay, lan ngay wax nguur gi kon?
Waaw. Nguur bi moom dama leen di jàppale, dañ ma jàppale rek ndax Yàlla ak Yàlla ak Yàlla.
Nañ jàppale sénégalais yépp ndax jamono metti na.
Waaw, ñu jàppale Sénégal yëpp. Jamono métti na. Waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, ba tey Serif, noonu la ñuy def daal di taxaw ak ki nga xamante ne ñu ngi ko fekk ci palaasam, mu nekk ndaw di daan dooleem, di sukk ay ginaar di jaay. Sëñ bi, ñoo def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu wér.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm kay.
Naka ngeen di dundee ci biir marché bi?
Ah, marché bi moom métti métti yi bari na fi torop moom, surtout maire jën yi sax dañuy kaas. Lu leen war a def gisoo seen affaire yi. Normalement tam ñooy kaas tamit si wàllum alimentation bi tamit, nga ne métti na seen côté torop. Na léegi ginaar dafa yokku tamit, lépp a yokku daal du tout. Dëkk bi moom wax dëgg Yàlla kenn xamatul fu ñu jëm.
Ginaar ñaata la daan yem?
Ginaar da doon jar 2500, 3000, 3500, mais léegi lépp a yokk. Bu nekk teg nañ si 50 ba 100. Loolu ba kañ?
Léegi lan ngay wax
La laa wax waa nguur gi moom, ah, wax dëgg Yàlla ñu gëstu nit ñi rek, xoolaat leen bu baax, surtout jigéen ñi sax.
waa nguur gi?
Na tout le temps da ngay gis jigéen ñi biir marché yi lu ñuy daj mel na torop nag. Waroon na mun a jàppale, yaa am gën a xam ba mu waaw mun a tegu si normal, ñu mun a liggéey normal tamit.
Yéen seeni moyen bopp ngeen di liggéey wala dañ leen di financer pour ngeen di liggéey?
Ñun suñu moyen bopp la ñuy liggéey, la doon liggéey dara ba Yàlla def ñu am benn wecc, ñu xool noo xam ne ba si duggee si leneen dañ mun a avancer, moo taxit.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax nee naa la nekk ndaw di daan sa doole yombul. Merci beaucoup. Yàlla.
Waaw, ba tey Serif, ñi ngi ci biir marché Mame Diarra. Boo ñëwee fi ñuy jaayee jën rek nga xam ne jamono metti na, ndaxte ñoom ñi nga xamante ñu ngi fi toog ci naaj bi la ñuy yendu, am prise duñu gis jënd. Marché Jibi Sarr, waaw, nee na marché Jibi Sarr la. Pour man marché bi marché Mame Diarra la tudd. Marché Mame Diarra amatu léegi, da ngeen koo sopp tuddee ko marché Jibi Sarr. Waaw, ñu ngi nii, ñoom ci naaj bi la ñuy toog, ci la ñuy yendu, ci la ñuy jaay ak dundin bi sa njaay du jar, da ngay galaase say jën, yëf yi metti na daal. Noonu lañ def tase koo xamante ne nii moom ñi ngi jàkkaarloog moom nii. Noo def soxna si?
Waaw, maa ngi fi.
Ba am nga jàmm, doo sigi jàkkaarloog man.
Am naa jàmm kay nag, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Naka ngay dundee koor gi?
Koor gi moom metti na lool, boole ci toog fii mbaar mi amul dara, aw naaj du ñu bëgg a rey. Toog naa taxaw fee bay miit, ñëw taxaw fii, ñëw toog. Dund gi seer na, dara yombul. Dañuy xëy soo ba ngoon toog, boo jaayee tey bu xëyee suba li ngay jaayaat moom ngay jekkali di ko jaayaat. Dëkk bi moo amul xaalis. War na ñoo dimbali de, xool suñu ginnaaw moom jàppale ñu lool. Sonna nan de, wax dëgg fa Yàlla, ku ñu dimbali ñuy jël. Jigéen ñi dañoo sonna de.
Ndax li ngeen di jaay yéen a ngi ciy gis seen bopp, client yi ñi ngi ñëw?
Client yi marché central da leen a jige, fa la ñuy xëy suba dem. Ñun dañuy faraatu nii rek di taaba taaba. Jën woo daa jaay benn jour, ñaari fan nga koy jaay wala ñett. Lépp galaas ba sonn, borom galaas yi di la bëgg a rey ak fayet.
Ak situation bi ngeen nekkee ci seen marché.
Sonn na borom bëccëg yi koo ne bàyyi ba nu wori mu ne fay ñu. Xam nga ñun dañoo ñemeeb lépp, moo tax it te yaakaaroon ci marché bi, waaye ku ñu mën a dimbali lii tamit.
Seen marché bi.
Waaw, ñu jël.
Ayca, yow nga ne looy wax nguur, nga ne yow looy wax nguur gi?
Ay man suqikatu ginaar laa di.
Waaw kay, yow actuellement ginaar nu mu seeree?
Ñun Waa, ñun ginaar dafa seer, ndax bi daan jar 2500 ñu ngi koy jaayee 3000. Poussin yi yokku na, aliment bi yokku na, yar bi metti na. Ñi yar
Lan nga yaakaar moo waral loolu?
Ah, xanaa réew mu metti rek. Réew mu metti, amuñu moyen, ñun baadoolo yi sonn nañ. Ndax ñun ginaar yi ñun ci la ñuy yëngu. Man mii di waxee damay suqi ginaar ci umu taal. Waaye ñun liñ daan jaayee 3000, 3000, 3500 lañ koy jaayee. Liñ daan jaayee 2500, 3000 lay jar.
Ah, sukki bi yaa yor say ginaar sukki wala nit mooy indi nga sukkil ko mu fay la?
Ñun dañuy ramasse ci poulailler, bu ñu ramassé ci poulailler daal di ñëw indi suñu place suqi daal di jaay. Waaye njaay mi daal fan yi moom moo xaw a métti la, métti na ci ñi koy jënd, métti na ci ñun ñi koy jaay. Parce que xaalis amul, lépp yokku na, mënuñu ci dara parce que aliment bee seer, poussin yi yokku, liñ ci yokku dafa bari.
Lan ngay wax nguur gi ci yokku ceeb, diwlin, soble, marché lépp seer, dara yomb?
Sonn nañ. Waa, ñun jigéen ñi dañoo sonn, ndax góor ñi ñoom it sonn nañ, mais liñ am lañ ñuy jox. Ñun ñooy kërti kërti di ci dolli, sonn nañ lool. Ceeb bi saa boo xëyee ñu ne ceeb yokku na, dawlin yokku na, suukar yokku na, lépp a yokku. Ñun dañoo sonn, nañu Macky Sall dimbale, ndax Sénégal moom fi mu toll nii lépp a metti, lépp a metti. Dund nag moom mënul ñàkk ci doomu aadama. Ku xëy faaw nga lekk, faaw nga naan. Jigéen ñaa ngi daw, góor ñaa ngi daw, luñ mën ñu ngi koy def, mais daal metti na daal.
Serif, dégg nga lu mu wax, nee naa la góor ñi ñoo gën a, jigéen ñi ñoo gën a metti la sax góor ñi, ndax léegi warugar yu bari jigéen ñee koy def ci seen i biir kër, ñoo yor seen jàng doom yi, ñoo yor événement yi bu ñëwee, ñooy daw lépp, ñoo koy daw. Dépasse bi nga leen di jox la ñu say dolli moo ëpp 100 000 la nga leen di jox. Kon nguur gi nañu jàppale askan wi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci marché bi di ndugg si. Ci marché bi génn guñ ci benn yoon. Ginnaaw laaj nañu borom ginaar yi, borom jën yi, borom yàpp yi, jafe-jafe yi. Dañoo tey ak sama yaay, moom mun naa mu wax ñu, maanaam mu wax ñu moom jan difficulté la ñuy am ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ndugg ci biir marché bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum sama doom, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Da ngaa jongo ma, tekkil max bi ñu gis jongo ma bi.
Waaw sama doom, loo ma doon laaj ci marché bi?
Waaw, naka ngeen di dundee ci marché bi?
Xanaa di sant Yàlla rek, di jublu ci sang-sang yi.
Xoolal caméra bi.
Xam na jàmm bi lu mu am rek na ko sante Yàlla. Marché bi nag moom fi mu nekk tubaarkàlla macha allah rek, ay jooy rek a fi nekk ndax lu seer lépp a jafe.
En tant que yaay, soo ñëwee ci marché bi gis jeeg ju ndaw ji ni ñuy def jàmbat bi.
Njàmbat.
Noonu naka la lay def?
Xanaa metti ma rek te mënuma ci dara. Xool nu ma leen mën a arrangé nag ma arrangé leen, ndax mag mu nekk rek tey jaaroon nga fi ñuy jaar. Kon nag jeeg bu ndaw bu fi taxaw rek lu ma la mën jàppalee ma jàppalee la ko rek ak di la muñ loo.
Lan ngay wax ci alimentation bi nga xam ne yokk nañ ko, ceeb, diwlin, lépp ñu yokk ko jamono?
Moo ma ne waxuma la ceeb ak diwlin, mais lëjum bi sax dañ koo yokk ba mënuñu koo laal. Tey li ma gën a metti, ñi yaakaaroon ci man kaani couleur yëpp mënuñu koo jënd.
Mooy kaani vert.
Waaw, vert jaune rouge bi. Damaa dem ba waa kilo 3500, 4000, te ba ma koy jaay 3000 sax dama daan perte. Waaw, tey ñu naan ma 3000, 4000, jënduma ko. Tey client bu ko yaakaar ci man rek soo ñëwee da nga koy wëri feneen. Waaw, ndax métit coono daal la ñuy jànkoonteel, coono bu metti nag la ñuy jànkoonteel.
Booleeg nag sunu marché bi, sunuy tabax doon bëgg a daanu, ñu daaneel ko, ñu war ñoo jàppale pour ñu defal jigéen ñi mbaar, ndax jigéen ñaa ngi ci naaj wi jooy rek.
Kan mooy maire yi, maire kan mooy maire bi fii, maire bi yor responsable marché bi?
Cheikh Diop, Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Waaw.
Waxal ak moom, mi ngi lay déglu.
Ah, mi ngi may déglu de, wante daal marché bi de fi mu nekk ñi ngi jooy de. Waaw, ndax maire bu bees bi mu toogee di ñëw ci jàkka ji, dem nañu sax gàttandu ko, ndax xam nga nit ki soo bootee mbooloo ñëpp topp ci sa ginnaaw di jooy, te la ñuy jooy mënoo ko faj, sa xol du neex. Ka nga yaakaar ne soo fa taxawee ci moom dina la gestu ñëw fajal la say rangoñ, wala mu taxaw ci sa kanam sax sa xol féex, soo ko gisulee nooy def?
Da ngay jaaxle.
Métti rek, jaaxle rek, ci loolu daal la ñu nekk. Gis nga soo demee côté bële da ngay xool naaj waa nga fa. Dajale nañu sunu dërëm ak sunuy tànk ba jéem leen a defal mbaar, mais ñoom it amuñu sax doole ju ñu nattee ba mën a fay seng ya ñu leen di tegal ndax néew doole boobu métti daal la ñuy jànkonteel sama doom. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Serif, dégg nga noonu ni ma ko gisee, nee nañ ñoom à part ndugg bi li muy seer ak yooyu, jafe-jafe bi ñu am ci marché bee ko raw fuuf, ndax dëkkuñu, nekkuñu ci fu jaayewuñu ci place bu baax, nekkuñu en sécurité, rawatina borom jën yi nga xamante ñi ngi leen di génn. Dañuy ñaan monsieur le maire bi rek mu jàppale leen bu baax a baax a baax, xam ne fii ñi fi daan seen doole, ñi ay yaayam lañ, ñi ay sëram lañ, ñi ay frère am lañ, na leen jàppale bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje, nee naa leen Pikine télé, Pikine TV moom mooy télé askan wi. Lépp loo xamante ne rek rawatina banlieue bi da leen naqari, nekk seen i jafe-jafe, boo leen ko fi kaasee, bu soobee Yàlla ki ngeen ko soxla mu jot ci moom dina ci jot incha Allah, te dina faju. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Dégg nga loolu mu nekk ay jafe-jafe.
Laaj ndimbal suñu la yalwaanalul doo faju. Ku ci tawat ci ñun dañu la yalwaanal lu ñu la jëndale ordonnance, te du tax nga am lu mat. Kon nag luñ ñu dimbale rek xeeb nañ ko, sonn nañu lool nag, te benn ndimbal nag gisaguma ko mu dugg ci marché bi na ñoo ko dimbalee magu marché bi suukaru koor wala dara amagu fi, gisaguma ko man. Yooyu yëpp dara amu fi, dara amu fi. Banque yi rek ay ñëw di nax jigéen ñi, di lekk seen alal, yokku prix yi nag ba kenn mënatul xam fooy teg sa tànk. Xam nga nag ceeb ak diwlin moom la jaboot am, suñ ko yokkee nag yokk suukar, saabu, meew, loo lamb rek yokk nañ ko, te yokk bi yokkuñu ndànk, dañoo yokk ba mu sës rek. Tubaarkàlla macha Allah, lii daal mooy sunuy rangoñ sama.
Te sunu borom kër yi liggéeyuñu, sunu doom yi jàng nan ba am seeni licence ak seeni BTS, ña nga dox di taxawaalu. Benn ci man mi damay jaay jën di fayal samay doom ñuy jàng, ña nga jàng ba yor seen diplôme, ñoom ñëpp a nga toog. Xam nga ni loolu metti na, jafe-jafe yi moom ñun ñëpp ñoo koy dund.
Yokku ceeb, yokku diwlin.
Nag yokku ceeb, yokku diwlin. Maa ngi yor ñaari facture ndox, facture ndox, facture courant sama kër ma nga teguloo, barke Sëñ Fall Mbacke.
Loolu tamit dañu koy fàtte, mais dañu koy fàtte yaay booy, mais léeg-léeg ñu andil la facture boo xam ne dalay leer ni lii nekkoo loo xam ne moom nga consommé.
Consommé woo ko te dinañu ko dañ ko fay par force. Buñ ko xasee ban di nga ko fay par force, mënoo dugal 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 ba doon la ko fay. Ñun moom sonn nañu.
Lan ngay ñaax nguur gi?
La ñuy nguur gi kay li ñu ko war a ñaan bari na, nañu ngir Yàlla bu ñu wàññiloon dund bi rek ñun suñu problème day wàññeeku. Soo wàññi woon dund bi, wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi suukar, wàññi meew, lu ak leneen lu mën a teg rek ñun duñ ko yëg. Waaw, mooy dund bi rek, yàpp ci dund bi la bokk, yàpp ci dund bi la bokk. Macky dafa war a
Kan laa leen làqtu, na Macky dem, na Macky dem, ndax lu mu fi liggéey Na dem yoonam.
Lépp metti na yaay.
Man Ahmed maa ko wax, na dem, na Macky dem, da liggéey fi dara lu baax.
Lii.
Maa ngi sol yére Macky, mais damaa bëgg Macky dem. Maa ngi di sol yére Macky, mais bëggatuma ci Macky Sall dara dara dara. Nañu abal. Rey nañu, sonn nañu.
Waaw.
Kay mel ni politique léegi, politique Sénégal loolu.
Macky nañu abal, sonn nañu.
Nañu yeewu Sonko mu dem yoonam.
Waaw, te bàyyi Sonko, na Macky Sall dem. Maa ngi gis nga mbubbam mi, lii la man jaay jën, moom laa koy defee.
Ñu bëgg ma wax li ma bëgg, Macky Sall kenn du ko fi tane, kenn tanew ko fi. Dégg nga, Macky Sall bu doon mooy seeral dund bi rek, dund bi du seer.
Mais yaay tamit nguur gi duur bi dund bi ci ñoom presque lay jóge.
Dund bi du seer.
Dund bi nag ci ñoom lay jóge, du borom bitig yee koy waa crise mondiale.
Crise mondiale la, adduna la, adduna la. Macky Sall li mu mën ci askanam mi mu ngi koy def. Jàmbaar la, jàmbaar la, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Ma ne la Sonko ak Adji Sarr, Sonko moo demal ca Adji Sarr, kenn yebalu ko fa, moo demal boppam. Dégg nga.
Dégg nga, déglu ma rek. Sonko moo demoon ci Adji Sarr, kenn yebale ko, couvre-feu la woon mu dem fa.
Mais yaay, affaire bi du Sonko Adji Sarr, affaire bi mooy jafe-jafe bi nga xam ne jeeg ju ndaw ji ñu ngi koy dund ci biir marché bi. Soit ceeb yëpp yokku, nga bëgg a taxaw ne nguur gi liw ko.
Lépp a seer, lépp a seer, lépp a seer. Na ci jàpp, wàññil ñu ko, ñun ñi di soppey Macky Sall.
Yéen da ngeen di jënd jën, da ngeen di jënd jën bëgg a jaayee benn jën 4000. Léegi bu ko defee jeeg gi nga xamante ne bu ñu xëyee 2000 la ñuy dépassé, affaire yi day métti ci ñoom, yaay booy.
Dëgg la, man dëgg la. Léegi laa xàcceeg nit, doon naa xuloog nit, benn jën la ma fay 200, ma ne ko tegal ma sama jën yi fii ndax du jar.
Ndeysaan, la mu dépassé mat.
La mu dépassé la, ma ne ko tegal ma samay jën, du jar 200. Waaw, ab yaboy sax
Daa métti, jamono daa métti. Xam nga nu ngeen war a, da ngeen a war a folli Macky Sall ak fal ma ma defar réew mi. Waaw Serif, kon ñoo ko déggandoo, gars yi nga xamante ne moom lañ fekk ci biir marché bi, wax nañ jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ nekk ci biir marché bi, muy dund alimentation bi seer na, ceeb, duuliñ, jafe-jafe yi marché bi ñu nekk, situation bi baaxul. Ñuy woote ndimbal maire bi nga xamante ne moom moo nekk ci marché bi, mu ñëw jàppale leen, jàppale leen, xam ne ñi fi nekk ay sëram lañ, ñii ay yaayam lañ. Noonu la ñuy def Serif, daal di leen di jox dig daje incha allahu rabbi. Xaaraat leen Sista ji ci Pikine TV. Nee naa la à chaque fois rek day daal di ñëw indi leen yeneen yu bees yoo xamante ne fu ngeen foogul ak lu ngeen yaakaar ak lu ngeen yaakaar lépp rek dañ leen koy tegal biir Pikine TV. Nee naa la mooy télé askan wi. Serif, maa ngi lay kontaane bu baax.
Pikine TV, la télé de proximité.